Ci wàllu ki nga xam ne nii mooy Ameth Ndiaye. Gars yi ñu ngi ne naa ci wax, mais gis ngeen, naa leen xamal benn affaire. Gis nga wàllu Ameth Ndiaye bii wanewul dara lu dul, merci beaucoup. Wàllu Ameth Ndiaye bii wanewul dara lu dul, xam ngeen lan la wane? Li muy wane du kese, merci beaucoup Bendis, et wanewul dara lu dul, xam ngeen lan mooy xaalis fu mu am coow am fa kese. Loolu kese lay wane. Fu coow am, fu coow am, xaalis am, coow am fa. Da ngay gis nit koo xam ne nii kenn xamu ko, kenn bëggu koo xam, amul kenn koo xam ne nii soxla nga koo xam ndax yorut. Peniche, merci beaucoup. Ndax yorut, amut, kenn bëggu koo xam, kenn bëgg koo yor. Nga dégg xaalis rek mbokk yépp feeñ. Ah, loolu laa gis de, wallahi lazim. Da ngay gis ñoo xam ne nii bëgguñ laa xam ci benn boor, bëgguñ laa xam ndax yoroo, bëgguñ laa xam ndax amoo, bëgguñ laa xam ndax tekkiwoo, bëgguñ laa am ndax dangay màndi, bëgguñ laa am ndax amul lenn loo xam ne njariñ boo leen ko mën a amal ñoom. Merci beaucoup. Nga dem ba Yàlla def nga am as tuut, ñu commencé mbokk yépp bëgg feeñ. Mais c'est la vérité. Mbokk yépp bëgg feeñ ne maa ngi nii, man la woon. Léegi c'est-à-dire tey mu leer na ko, tey bu toogoon ci ruqam, toog ca daara ja di jàng, tey amul benn cagnotte buñ koy defal, amul benn cagnotte buñ koy defal, amul xaalis. Yéen kenn du leen mës a gis, kenn mësu leen a xam, kenn du leen xam. Waaye maire bi nga xam ne nii ak yaroom ak tegginam ak ni mu mel, ñëpp gis ko, mu toog wax wax ju am solo, yar ko. Ngeen toog bi ngeen toogee 10 ans mu nekk fa, wala ak lu mu mënti doon ci at mu nekk ci, di ko jox mu lekk, di ko jox mu naan, di ko solal yére, yóbbu ko da. Mais yéen après ngeen bëgg ñëw rek dégg xaalis rek ñëw ne commencé feeñ ne mbokk ngeen. Ngeen xam loolu. Kon nit ki du toog tey ngeen jékki-jékki rek gis na ni am na as dara rek, wala gars yi commencé nañ ko jox dara, ngeen ne waaw incha allahu rabbi tey dañ bëgg doon mbokkam. Waaye léegi bi mu toogee yéen ci boppam wax ngeen ne da ngeen a yaakaaroon ne dafa génn àddina ndax dundul, ndax lan, ndax toppatoo leen woon ko, bëggu leen ko woon toppatoo, ndax la ngeen cay def. Am na ñoo xam ne ni dañuy jël xale sànni ko cib daara, billaahi wallaahi taala du jàng alquran moo leen tax a yóbbu xale ba. Déedéet, xam ngeen lan moo ko tax ñi tax ñu yóbbu xale ba daara ja? Ndax mënuñtu koo yor, kenn mënu ko yor, ndax xaalis bañ cay dépensé ci moom. Ñu ci bari nag, waxuma ñëpp, ñu jël xale ba sànni ko ca daara ja, bàyyi ko fa ak sëriñ ba, pour sëriñ ba di ko jox lekk ak naan, ñàkk koo bañ a yor moo tax ñu yóbbu ko daara ja. Billaahi wallaahi taala ñu bari nag nga yaakaar ah ñii de seen papa dafa jaax, seen yaay dafa baax, wala seen non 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 non, dañoo bëgg débarrassé wu. Ñu bari laa wax, dañu koy bëgg débarrassé wu ci xale ba, ñu yóbbu ko daara ja bàyyi ko foofu. Léegi ngeen bëgg lan? Ngeen bëgg lan? Xale bi ngeen toog, bi ngeen toogee déggu leen benn xaalis, amul benn xaalis bu leen dégg ci moom, kenn mësu koo laajte de. Xamu leen est-ce que laajte ngeen ndax mi ngi lekk? Est-ce que xam ngeen fi muy tëdd? Est-ce que xam ngeen ndax fi muy naan? Ngeen bëgg toog tey ngeen dégg xaalis, yéen ñëpp bëgg ñëw ne yéenay tàntaam, yéenay mbàkkam, yéenay mbokkam, yéenay rakku yaayam. Waaye dimbali leen ñu ngir Yàlla ak yonent bi. Lii nag na leen jàngal yéen ñi fi nekk ñëpp nag. Xam nga lan la leen di jàngal? Mooy ngeen liggéey lépp loo leen mën a def ci seen kaw àdduna. Chaque jour moo wax leen ko pour am dara. Merci beaucoup B2. Loo leen mën a def liggéey pour am dara ëllëg, def leen ko, def leen ko de. Ndax nit ñi yi gis ngeen ne boo amul dara doo am mbokk, boo yurut tekki woo dara kenn mënut a wax ak yow, boo amul benn place bu baax kenn du wax ak yow. Mais boo demee ba tekki, boo demee ba am dara, boo demee ba toog ci place bu baax, Mbokk yëpp bëgg feeñ, kenn ku nekk ne waaw man de mi ngi nii, lii la may defal, defaluma lii, waxuma lii. Ma ne bu boobaa ngeen xam seen bopp, xam yéenay kan. Am na ñoo xam ne nii dañoo nekkoon ci jafe-jafe, bañ nekkee ci jafe-jafe amul benn mbokk bu leen fekk si, amul benn mbokk bu leen seet si, amul benn mbokk bu leen xool. Ñi génn ci jafe-jafe boobu nekkaat ci nit, nekk am jàmm, yor dara, ñi déggaat ko seen xol yi di bon, ñi ñëwaat naan ñooy mbokk. Bañ leen. Merci beaucoup Télé Sénégal, bañ leen de. Man de ku ma xas bëgg naa, man Mouhamed, ku ma xas bëgg naa, wallahi lazim. Man Mouhamed laa wax, ku ma xas bëgg naa, ndax ba may am jafe-jafe kenn fekkuma fa, ñama fa fekk maa ngi leen di teral suba ba ngoon, ndax man duma sëkk jëf. Waaw waaw, waaye doo leen bëgg yéen nit ki nekk ci jafe-jafe ngeen fàtte ko, ngeen bëgg tey mu nekk ci jàmmam, ngeen dégg muy yoxe xaalis wala di maye, ngeen ne am na ñoo xam ne maye ca mbedd ma. Am na gis nga maye koo xam ne nii xamoo ko ci dara, nga xam ne yow amul benn sas boo ko bokk, moo gën nga may ñenn nit ñoo xam ne yow jàppoon nga say xarit lañ ba ngay ànd ak ñoom. Man nangu naa ku ma xas bëgg naa, wallahi azim, ku ma xas bëgg naa. Sa xas yi lu may wàññi du tee ma ñàkk la ma yor de, jamais de la vie, ndax dama xëppi samay bët di xool xam kan mooy kan, ndax dama doon ànd ak yéen doon gumba, lu ma yor jox leen, lu ma yor may leen, ma am problème yéen ñëpp bedd ma, ba ma wàcc ma, ma gis ci ay yeneen nit ñoo xam ne xaw ma leen woon jàppale ma. Tey ngeen ma ñëwaat nekkaat ci sama jàmm, ngeen dégg la ma yor as tuut, ngeen bëgg ko ñëw ma sédd ko yéen. Su ma ko defee may kuti may xaj, du ma ko def, xalaatuma ko sax. La may def ñama doon jàppale ñoon laay tee, ñooñ ñooy samay nit. Waaw, ñooñ ñooy samay nit. Mbokk yi commencé feeñ, ñëpp commencé feeñ, wax waaye man de mbokkam laa, man lii lam laa. Dama ne kaay ma wax leen ñaari mbir. Nit dina jëf, laaj leen lu waral mu jëf. Nit dina jëf, laaj leen lu waral mu jëf, lu waral mu def. Ndax dama nekkoon ci jafe-jafe yu métti métti, amul benn doomu aadama bu ma teg bët wala ma gis. Donc loolu laa gëm, loolu laa gëm. Nit dina toll foo xam ne ni moom dong xam lu tax mu toll foofu, moom dong ko xam. Bu leen jàpp nit def dara ngeen ne lu waral mu def leen, laaj leen lu waral mu def lii, lu tax mu fayu. Nit dañ ko dóor, doo leen xool ne diw lu tax mu dóor diw, déedéet, xool leen lu waral loolu ba pare. Bu leen gis jékki gis ne diw def na lii, déedéet, lu waral comportement am, diw de nii la meloon, mais lu waral mu changé, parce que fi mu jaar la mën na am, mën na am lañ ko def la, mën na am lañ ko teg la. Nit fi mu jaar moom dongo ko xam, kenn xamu ko. Ba muy métti amul kenn koo xam ne nit kooku gis na ko. Waaye léegi mu neex ñi ñëpp bëgg toog gis ma, wala ñëpp bëgg ñëw ne ah maa ngi nii, mënta nekk, mënta nekk. Nit ki boo bëggee mu nekkal la ca ker ga, danga ko fay nekkal yow tamit. Loolu mooy dëgg. Boo amee ñëpp nekk ak yow, boo ñàkkee ñëpp balaa. Loolu laa jàng. Nit nag da nga jaar ak moom fenn, mu jàngal la lu baree bari, nga ne ci muut noppi. Am na ñoo xam ne ni ci sa jafe-jafe li ñuy profito xam lay ñëw ëllëg. Ma ne am na ñoo xam ne nii ci sa jafe-jafe la ñuy profito xam lay ñëw ëllëg, di nga yaakaar ne lu baax moo tax ñuy def, fekk ne dañoo bëgg defal la lii ba pare, après buñ paree jël buum takk sa baat di la jëmale fu nekk, ndax lañ la defaloon. Boo waxee rek ñuy fàttali que lañ la defaloon, ah ba nga nekkee ci jafe-jafe maa la jàppale woon de. Loolu du jàppale. Am na ñoo xam ne nii ba ngay nekk ci jàmm, nga jàppale leen, nekk ak ñoom lu nekk nga defal leen ko, nga nekk ci jafe-jafe ñu ne mbës ñëpp dem. Léegi ngeen bëgg lan? Kooku jàng ci loolu, wërbati ko, xam ñan mooy kan mooy kan. Looloy dëgg.
Nit ñi jàpp xam kan mooy kan. Man leçon chaque jour ci leçon moo tax man saa yu may waxtaan du ma programmer. Man damay xool rek di imaginer di wax, te la may wax nit ci man cee jàng, ndax ci yenn yenn yama jaaroon ci muy jafe-jafe may wax nit ñi bañ cee pëtax, parce que nit danga koy jàppee nit, yaakaar ne nit ku baax la, nga dem mu won la boppam, nga dem mu won la boppam. Boo amee doo xam kan moo baax ak ku bon. Wallahi alazim, boo amee as tuut doo xam kan moo baax ak kan moo bon. Ñëpp bëgg ànd ak yow, ñëpp ay sa xarit, ñëpp lay siiñ, ñëpp lay reetaan, fu la neex dem. Boo ñàkkee ñëpp lay daw. Billahi wallahi alazim. Xam naa nag li may wax nag amul kenn ku ma ci gëm ci li may wax nii, parce que peut-être mosuñoo am am am, waaye boo leen amee ngeen ni doog a comprendre ne bi pourtant nag am na benn waaye boo xam ne mi ngi woon ci TikTok bi de, waxoon na ko de, après ngay comprendre, mais ce sera trop tard. Billahi, loo am defalal sa bopp première, deuxième defalal sa bopp, troisième defalal sa bopp. Après boo paree nag nga jàppale say waajur, jàppale say mbokk, jàppale ña nga xamee ni tey kii nga jàppale mooy ka nga xam ne jàpp nga ni de bu ëllëgee boo nekkee ci jafe-jafe mu jàppale la. Man noonu lay dundee. Ku mu neexul nag sa problème la. Xaalisu jàmbur kuñ ci mere yaa ko tooñ. Yow du sa xaalis. Xam leen, gis ngeen xale bii ngeen di gis nii, xale bii ngeen di gis nii muy Ahmed Mbaye, Ahmed Ndiaye mi, wallahi alazim, bu fekkoon ne amul benn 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 xaalis buñ teg ci diggante bi, doo leen gisaat benn mbokkam buy feeñ. Kañot biñ dégg moo pëtax seen bopp yi. Wallahi alazim, xaalis biñ dégg moo pëtax seen bopp bi, moo tax ñoom ñëpp di ñëw. Mais yéen, est-ce que yéen jàpp ngeen ne, yaakaar ngeen ne buñ waxul woon waxu xaalis fii, est-ce que jàpp ngeen ne dina ñëw seen diggante ak Yàlla? Est-ce que jàpp ngeen buñ waxoon waxu xaalis bi am dina am kenn kuy toog naan sama doom la ak sama xarit la sama? Billaahi, ah man de astaghfirullah, man de gëmuma ko. Doo gis benn mbokkam buy génn ndax kenn bëgg koo xam. Waaye yéen kii yor ko di ko jox mu lekk, musu leen xam ndax mi ngi lekk mi ngi naan. Ndax yéen kii bu ko joxul woon mu lekk, bu ko joxul woon mu naan, est-ce que dina dund ba tey ñu koy defal cagnotte ba yéen ngeen mën a ñëw gis ko naan yéen a ngi réclamer xale bi? Bu boobaa génn bu yàgg, yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Bu boobaa doo leen ko gis. Kon ki ka jox mu lekk ak naan, di ko sol, di ko tëral fa mu tëdd, te yéen gisu leen woon, ma ne ngeen ba ko, looloy dëgg. Waaw, ñàkk jom weesuwut ngeen jàpp nit, yoru leen ko, amu leen dara ci moom, joxu leen ko mu lekk, joxu leen ko mu naan, solu leen ko, ngeen xaar ba mu am dara as tuut, ngeen bëgg yéen ñëpp di yagar yagar yi bëgg a ñëw di ko jéem a réclamer. Ñàkk jom weesuwul loolu.